Dugu sotteegul, lu nekk xañ na ci yow. Aw leen dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ca. Bilaay, dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ci. Aw leen dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ca. Ma nga naan fan laa koy waxee, nan leen may gisee sunu ko yëgee yow. Ma nga naan bu dul woon ak tuuma ji ak boddi gi, tey ji ma siiwal ko, waaye dootuma dëkkee di xalaat fi mu ma dalee ak ni mu ma dalee, donte li may wéy di ko yëg man neexuta waxtaane. Ousmane, dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ca. Awuleen dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ca. Bilaay, dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ci. Cheikh Mbacke ngi nii ne dundu gu sotteegul, lu nekk xañ na ca. Ma nga naan ci jàngoro ji ma mënu ta waxtaane samay xarit. Ma nga naan ci jàngoro ji ma ragal ñu ma koy xoolee. Maa ngi faju di làqatoo di yëg metit te duma xultu. Ana lii lu ko gën a méttee gaa ji dund ko
Chef district sanitaire Daara, tey ñu ñëw fii ci 8 mars bi, ñu bëggoon rek nga présenté ñu programme bi nga xam ne moom la say sage-femme amal fii ci journée 8 mars.
Lu nekk xañ na ca.
Merci beaucoup, hein, monsieur Daouda. Effectivement, 8 mars, à l'égard des autres districts, donc ou bien des autres sociétés et autres, tey district Daara bi dafa organisé tey 8 mars.
Matar ba bu la dundu gu sottee lu nekk xañ na ca.
Jagal ko jigéen ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci district bi. Tey jii képp koo xam ni sage-femme nga wala ngay matron, tey ñoo ñëpp dañoo daje tey ci centre de santé bi. Seen programme nag, ñoo ngi programmé tey jii nii def ce qu'on appelle dépistage cancer du col de l'utérus. C'est important. Tey bisu fête la, bisu mbégte la, mais day am solo aussi li nga xam ne mooy feebar yi sonal surtout les femmes là, ñu jëm ko jëm si def ay jéego. Donc moo waral tey ñu def dépistage cancer du col de l'utérus. Ñu defaat aussi dépistage cancer du sein. Ñëpp xam nañ ni ñaari xeetu cancer yoo xam ne dafa sonal jigéen. Donc moo waral tey jii vraiment ci bés bu mag bi ñu jéem a ci xool jigéen ñi nga xam ni am nañ juróom jàngoro yi, ñu teel leen dépister pour teel leen a jël en charge de façon gratuite. Tey ñoo ngi koy defee centre santé gratuitement. Mais lépp loo xam ne aussi c'est en rapport avec la planification familiale. Ndax ñëpp xam nañ ni soreel njur dafa am solo. Donc dafa baax ci xale bi, dafa baax ci yaay ji. Donc moo waral tey jii ñett activités yooyu tey jii suñu jigéen ñi nekk ci district bi organiser ko ci bisu bu mag bi. Ñu jagle suñu jigéen ñi, di jigéen, di yaay, di mag, di jabar, di lépp. Donc moo waral tey ñu organiser loolu.
Tey naka nga gisee li nga xam ne moom la sage-femme yi am comme initiative?
Bon, mu initiative bu am solo. Tey mënoon nañoo toog rek mu nekk journée boo xam ne xumbaay la, rumbaay, wax kërën kërën, mais defuñu ko. Tey soo gisee tey jii centre de santé baa ngi fees dell, macha Allah, ci ay nit. Fépp fu jigéen nekk tey jii ñoo nga tey pour jéem a xool loolu. Cela veut dire beaucoup de choses. Cela veut dire que jigéen ñi aussi moyen la ñu amul pour jéem a dem ci yenn services yi nii. Te day am solo tey jii soo gisee ñu bàyyi ba tey ñoom ñëpp ñu ñëw fii gratuitement, ça veut dire que amuñu woon yenn moyens yi pour jéem a xool seen yaram ci côté boobu. Mbégte laa ci am, mbégte laa ci am. Ça veut dire que man gis naa ne jigéen ñi bëgg nañ ay soins de qualité, bëgg nañ xool seen yaram. Te incha Allah rabbi, on va essayer de voir en dehors de cette journée du 8 mars, essayer de pérenniser cette activité. Ku fi ñëwaat ci beneen bis, soo ñëwee ñu mën laa xoolal li ma lim sànq.
Est-ce que amoon na ay cas de cancer du col ou bien du sein fii ci district bi?
Waaw, pas tey jii nii. Tey jii nii peut-être ñoo ngi si activités yi. Jotaguma rapport bi. Mais ci ay yële ñu génn, effectivement doon nañ fi dépister ay lésions précancéreuses. Tey jii duñ mën a wax cancer, mais dañuy wax ay lésions précancéreuses. Ñoo xam dañu leen xool rek gis ne ah, lii de day mel ni doomu jàngoro cancer bi soo commencé. Ñun loolu la ñuy def tey jii. Après am na yeneen analyse ñu war a defaat.
Yoo xam ne moo koy confirmer. Donc tey jii benn étape la ci diagnostiquer cancer. Donc mais après am na ay analyses ñu war a defaat pour gën a confirmer loolu noonu. Te effectivement ci ay jamono doon nañ découvrir quelques cas de lésions précancéreuses yoo xam ni après dañuy defaat ay analyses pour confirmer loolu.
Est-ce que jigéen ñëw nañ en masse?
Waaw, macha Allah, tey soo gisee centre de santé bi, on est un peu débordé sax, on dirait, parce que jigéen ñëpp ñëw na, wax naa ko sànq, ñëpp ñëw nañ tey pour xool seen yaram. Donc et heureusement que ni sage-femme yëpp ñëw nañ, bureau yi doy na pour mën leen a satisfaire ñoom ñëpp, pour ñu mën a dellu seen kër lu mu gën a gaawee.
Est-ce que mën nañu wax fii yan ordre de service moo am ci centre santé bu Daara?
Waaw, centre de santé bu Daara, en fait c'est un centre de santé niveau 2. Centre de santé niveau 2, fi ñu ko tuddee rek mooy am na bloc opératoire. Donc centre de santé niveau 2 bu am bloc opératoire, muy bloc boo xam ne tey jii nii xam naa ni lu mu gën a gaaw gaaw dinañ ko ibbi, ndax médecin subaa ngi fi déjà, moo ngi fi, mais médecin bi nga xam mooy opéré femme enceinte yi nga xam dañoo war a césarienne, yooyu yëpp. Donc médecin baa ngi fi, matériel bi fi nekk lépp ngi fi. Lenn rek mooy am problème bi instant bi, muy technicien supérieur en anesthésie, mooy ki nga xam mooy nelawal ñi nga xam dañoo war a opérer. Te loolu tey jii nii état moo ngi waaj pour yónnee ñu ko, même le comité de santé moo ngi préparé pour recruter au cas où fekkee amuñu ko ci état, pour wane ne rek suñu mëbët pour ubbi bloc bi nga xam ne tey jii nii mooy tax ñuy référer à plus de 85 kilomètres vers Touba, Louga ou bien à plus de 40 kilomètres à Linguère. Incha Allah rabbi, je pense que état moo ngi ci pour régler ñu côté boobu noonu. Beneen bi mooy am nañ fi plusieurs services. Ah, am nañ fi laboratoire boo xam ne presque am na analyse yu bëri. Am nañ fi aussi service dentiste, am nañ benn chirurgien dentiste bu fi nekk pour wàllu bëñ ak yooyu. Am nañ fi aussi une maternité boo xam ni moo ngi fi, un service de médecine aussi. Am nañ fi un service de radiologie boo xam ne dañuy def ay échographie, ay lépp loo xam ne ay xeeti rajo la, donc rajo standard. Am nañ aussi un service social. Donc yooyu tamit am na ci hôpital bi. Donc de façon résumée, yooyu ñooy service yi nga xam ne ñoo am ci hôpital bi.
Donc centre santé niveau 2, yan perspective ngeen am, n'est-ce pas, ci centre santé bi?
Waaw, xam nga, centre de santé ak hôpital, bon, il faut toujours faire le service entre la demande et l'offre. Donc soo dee xool, suñu demande bi moo gën a bëri li ñu leen offrir. Mooy vraiment on réfère beaucoup de malades parce que macha Allah Daara dafa xaw a am, dafa yaatu trop. Moo waral tey jii nag suñu mëbët mooy surtout def ko un EPS de niveau 1, mu gën a ni mu nekk hôpital de niveau 1. Su ko defee dañu mën a am ay cardiologue ci biir, ñu am yenn services yu bëri, ñu mën a tax aussi duñu gaaw di référer ay malades. Donc loolu lépp aussi mooy suñu perspective. Ah, donc incha Allah rabbi, peut-être avec le maire, avec les hommes yi nga xam ne ñoo ngi fi di mën a dox loolu noonu, je pense que état du Sénégal ni ñu mën a jàppale ci loolu, plus particulièrement le ministre de la Santé et de l'Action sociale, pour ñu mën a def l'érection du centre de santé de Daara en EPS de niveau 1. Su ko defee au moins nañu wàññi référence
yi. Daara, gis nañ c'est une ville en carrefour yoo xam ne peut-être mën na am accident yenn yu doy waar fii, te dañu gis ne hôpital bi du ko mën a jël en charge. Donc est-ce que yu mel noonu itam amul ab appel boo bëgg a lancer rek jëmale ko ci autorités yi dans ce sens là?
Waaw, appel bi ma bëgg a lancer, bon, ci autorités yi jëmale ko ci sens boobu, peut-être rek ñu jéem a créer benn unité d'accueil des urgences. Tey jii loolu laa amaat ci ay objectifs, muy création d'une unité boo xam ni muy recevoir ñi am ay urgences, les accidents et tout. Donc loolu vraiment bokk na ci samay objectif ci centre de santé bi. Na soo dee xool, suñu amee urgence duñu am jafe-jafe pour rapidité boobu noonu, muy entre la radiologie, def analyse foofu yëpp. Donc service bi day xaw a am jafe-jafe. Moo tax tey jii li ñu bëgg a lancer mu ñu jëm a def ay effort tout pour créer service boobu noonu. Te loolu rek le comité de santé mënu ko gérer. État aussi parfois day xaw a compliqué. Donc il faut ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, les autorités qui sont là, jéem a ñëw jàpp ci, su ko defee ñu mën a créer unité boobu noonu, entre autres projets yoo xam ne am nañ ko fi. Peut-être on aura l'occasion de partager ça avec les autorités, incha Allah.
Où en sommes-nous pour la pandémie Covid-19? Est-ce qu'elle est derrière nous ou bien?
Non, pas derrière nous, ah.
Ah.
Non, pas encore derrière nous, ah.
Ah.
Donc mais macha Allah, xeex bu métti la. On est à presque, ñu ngi dugg suñu troisième année ci xeexu pandémie bi. Mais pour le moment, bon, du ma ne il y a une immunité collective, ah, je vais pas le dire, mais on peut dire que ni vraiment doole bi doomu jàngoro bi amoon wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Di ko di ñaan nag mu continuer, ñaan mu continuer ba disparaître. Mais en tout cas, pour le moment, gën nañoo am cas au niveau de Daara. Te comme ni ma wax sànq rek, peut-être mun nañu wax yaa ngi immunité collective ba léegi, nit ñi mën nañoo faire face à ce virus. Di ñaan Yàlla rek mu bañ a amaat ay yeneenu, comment dirais-je, yeneenu changement de gène génétiquement quoi, ba ñu mën amaat ay variants quoi. Ça moom vraiment loolu la ñuy bañ a, loolu la ñuy ñaan. Variant bi fi nekk dem ba disparaître. Problème peut-être day xaw a nekk su fekkee dañoo am beneen variant bu bees. Loolu daal la ñuy bañ a souhaiter. Donc incha Allah, pour mettre fin définitivement à cette pandémie.
Voilà, looy baaxee jigéen ñi, jigéen ñi Jolof yi ci 8 mars bi?
Waaw, di kontaan rek, ah, di kontaan si jigéenu Jolof, ah. Très sérieusement, jigéenu Jolof moom, di kontaan si ñoom ci seen engagement. Te soo xoolee ci wàllu santé de façon globale, au niveau communautaire ba dem ci kaw, mun naa ne plus de 70 % jigéen ñee ko yor, muy les relais communautaires, muy bàjjenu gox yi, muy même au niveau des postes de santé. C'est tey soo dee xool, jigéen ñee ko yor. Ji mun aw ma ay chiffres exacts, mais xam naa ne plus de 80 % de mes agents au niveau communautaire comme au niveau du district ay jigéen lañ. Donc pour wan ni macha Allah, donc ñu jàmbaar lañu. Te ku xam Jolof xam dëkk bu tàng la, dëkk bu xaw a métti la, bu yaatu la, mais chaque jour ñoo ngi dang-dangi pour indi ay résultats. Donc tout ça pour sauver des vies, tout ça pour jéem a ñoŋalaat wër-gu-yaram. En tout cas, di kontaan si ñoom ñëpp, di leen wax ni bis bi seen bis la. Chaque jour nag bisu 8 mars la war a doon na. Chaque jour ñoom la, ci kër yeeg ci fépp, jigéen ñi la. Donc bis bi dañ ko dijjee rek uniquement pour mën a def un peu le, mais ñun ñëpp xam nañ ni chaque jour dañoo war a fêter jigéen ñi.
Voilà, gis nañ aussi ci mars bi, yaakaar naa on doit avoir aussi une pensée pieuse ci une dame qui nous a quitté, di Mariama Diakhaté mi nga xam ne c'était la présidente des relais polyvalents, mu yàgg liggéey ci hôpital bi ak yeneen ak yeneen. Ban appel ngay lance jëmale ko ci famille am moom aussi ci jaale bi?
Vraiment, ku ma marqué la, très sérieusement. Ku ma marqué la, donc ku ma marqué la. Décès aussi, décès bu ma marqué la. Donc di ko ñaanal suñu Borom yërëm ko te xaar ko àjjana. Jigéen bu ma xamoon la, jigéen bu ma doon suivre la. Jigéen boo xam ne daan nañ échange lu bari. Daan toog fii, daan ñëw, ñu daan waxtaan ci lu bari bari bari. Donc pour wax ni ku ma xam la. Donc vraiment muy jigéen bu ku am courage, elle est très courageuse, ah. Donc vraiment di ko ñaanal suñu Borom yërëm te xaaral ko àjjana. Di jaale ay njabootam. Donc Yàlla may leen ñoom tamit gudd fan ak wér, ñu continuer di ko ñaanal. Vraiment, elle a fait beaucoup pour la santé, plus particulièrement au niveau du district de Daara. Peut-être dinañu am yeneen occasion pour delloo ko njukkal, pour defal ko vraiment mémorandum.
Voilà, docteur Abdou Ndiaye, ñu ngi lay jaajëf lu baax a baax.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf. Dabala, en tant que président bàjjenu gox, nga waxal ñu si li nga xam ne moo di seen journée du 8 mars bi, naka ngeen ko gisee ak li ñu def fii ci hôpital bi, naka nga ko jàngatee, incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di sant di gërëm nag suñu médecin chef de district, ndaxte lu ñu mën nag moom la, ndax suñu yaatalutoon ñun bàjjeni du ñu xaj bay mën a dem def ak suñu activité yi. Moo ñu dugal, xajal ñu ak suñu responsable SR Fatou Ndao. Journée 8 mars nag dañu koo jagale, waaye ñun journée yëpp ñoo ko moom. Ku nekk xam na ne ku bëgg àddina dox, jigéen ña dañuy dox. Bu jigéen ña doxee, àddina ba dox. Jigéen ñi ñooy yaay yi, ñooy bàjjen yi, ñooy jabar yi, ñooy wéttal yi. Kon jigéen ñi, journée yëpp ñoo ko. Suñu journée bii nag ñuy organiser, kontaan nañ ci lool. Ku nekk xam na ne tey li ñuy faj mooy dépistage col de l'utérus. Ku nekk xam nga ne jafe-jafe jigéen ñi la. Jigéen ñépp dépisté war nañoo dépister tous les 2 mois wala tous les 2 ans, ndaxte ku nekk xam na ne col de l'utérus yi, ah, sunu jafe-jafe la. Te nag ñun ñoo nekk ci ëmb, wasin ak i reegal ak sëy. Kon nag te xam nañ ne loolu ñun jigéen ñi suñu mbir la, mënuñu koo bàyyi, te fa la feebaree jaare. Kon nag ñun ñëpp dañ cee war a taxaw di ko def. Docteur may ñu nag tey waa Marie Stopes ñëw fi jàppale ñu ci nag, ndax bés bi bu taxawee ba rafet, Marie Stopes ñoo tax ñoo ñëw jàppale ñu, ànd ak ñun ci liggéey bi. Sant nañ nag équipe cadre bi nekk fii aussi district, ndaxte ñun daal amuñu benn blocage ci district Daara. Daara daal, médecin chef bi ubbil nañuy buntam, ndaxte nag bàjjanu gox bu liggéeyee mu dox rek, résultat yi ñoom ñoo ko moom. Ñun mën nañoo mobiliser ci bitti, mën nañoo sensibiliser ci bitti, mais données yi ñoom ñii seeni données la. Kon ñoom it ñiy liggéey nan xam acteur bi de développement yi nekk ci bitti.
Ci mbedd mi, ñu jox leen seen cër, jox leen seen gëdd. Nan nuy boole nit ñu boolee. Du médecin chef bii fi ne nag, amuñoo ak moom jafe-jafe, ndax ba mu ñëwee ba tey yaatal na. Daana am nag jafe-jafe, ndax médecin chef daana ñëw te duñu reconnaître, mais kii moom Yàlla def na dalu ko. Ñu ngi bëgg nag ku ñëw ak ku fi toog di liggéey santé, mu xam ne ñun ñii sans ñun duñ, ñoom duñ dem, ndax ñun ñoo mën a dem fi nga xam ne ñoom jotuñu fa, ñu wax ak ñoom. Ko xamul ñu xamal ko, ku mënta ñëw ñu indi ko. Ñun ñoo ko mën, ñoom mënuñoo dugg ci bureau yi jëli nit ñi, mënuñu ko. Faj rek lan mën, waaye mënuñoo wax ak ñi ci mbedd. Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm, di wax ne ñun suñu bés yi nag yemut 8 mars. Toujours ñoo ko moom, bés yëpp ñoo ko moom. Dafa dem nag dañ cee seppi benn, gën ko cee màggal, waaye ñun bés yëpp ku ñu ko jox ñoo ko moom, ku ñu ko jox ñoo ko
Ñun aussi amoon nañ fi aussi dépistage cancer du sein ak planification familiale.
Waaw, planification familiale ñu ngi koy def, ndax ku nekk xam ne planning moom jigéen ñi dañ koy dëxëñ ci biir mbir yi, ndax boo demee di sensibiliser, bëgg nit ñi planning, da ngay def leneen ëmbee ko ko. Dañ koo ëmb ci biir dépistage col de l'utérus. Biñ ko ci ëmbee, bi nu ñëwee ba fii, génn nañ ñi bëgg a def, ñi bëgg a planning yëpp, ndax planning moom liggéey boo xam ne nag da nga koy dëxëñ ci biir liggéey. Waaye ñi ngi planning tey, ndax ku nekk xam na Marie Stopes planning mooy point fort am. Ci loolu lay yëngu. Marie Stopes point fort am mooy planning familial. Ñi ngi planning, ñi ngi def yëpp tey. Tey daal service yëpp am na. Jigéen ñi daal
Est-ce que jigéen ñi aussi génn nañ ak doole, ñëw nañ?
Ah, wax dëgg neex Yàlla, ñun waa Marie Stopes dañoo yónnee woon 10 fiche. Ba ñu yónnee 10 fiche ne nañ ko dajale, ñun def nañ 11 fiche, def nañ 12 fiche yoo xamante ne dañoo wutaat ñaar dolli ci pour doyu. Te nag koñ Daara 10 quartier la, quartier bu nekk waroon naa mën a am 10 feuille, mais dañoo xam ne nag liggéey bi am na fu mu mën a yem.
Fiche bu nekk ñaar jigéen lay def?
Feuille bu nekk dana def 14. Ñu def ci 13 feuille. Ñun bàjjeni gox yi, loolu lañ ñu indiloon, ñu kii si, ñu di ko def recensé ci dëkk bi. Mais am na ñoo xam ne dañ koo dégg te bokkuñu ci liste yi, ñoo ñëpp ñëw nañu en masse. Wax dëgg neex Yàlla, suñu paree ngoon ba joxe chiffres yi ñu liggéey, danañ xam ne ñun moo acteur communautaire yi liggéey nañ, muy bàjjen gox nag, muy relais, parce que mbir mi ñëpp a ko bokk. Dañu ko def rek acteurs yi santé yëpp ñu bokk ca liggéey ko, liggéeyuñ ko liggéeyu bàjjen gox, liggéey ñëpp la, ñëpp a ci bokk.
Tur ak sant wi ak loo jiite ci
Waaw, man la Dabala, présidente bàjjenu gox district Daara.
Jërëjëf Dabala, tàccu leen Dabala waay. Ka on mbaɗi organisé 8 mars ɗo e district mo Daara, onon bajjenu gox Daara. So aussi ngarna men holko femte programme o mbaɗɗon, e holno jiiruɗa aussi 8 mars o?
Eyi, assalamu aleykum. Mbiɗa salmina bajjenu gox ɓe wonɓe nder Daara fof. Mbiɗa ma salmina aussi aan Daouda Ba. Ko wiyetee kon tan ɗum raɓɓat, parce que ko min layata ko fof présidente amen fof layi ɗum. 8 mars o ko 8 mars ko rewɓe fof jeymi. Ko rewɓe Daara jeymi, ko rewɓe Sénégal jeymi. Min mbaɗno heen noon organisé ko dépistage cancer du col de l'utérus. Kam ɗum o planification familiale. No fondu gila e balɗe fof, feuille uji ɗi mbeera bajjenu goheeje ɗe. Kamen yo relais ji ɗi fof, yo agent communautaire de santé fof, eɓe mbeeɗa gooto mumen fof feuille mo nganndanɗaa hoore ma vraiment ma war remplir yimɓe 14. Te ɓe mbaɗi ɗum, te woɗɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ɓe njokkiima heen. Ɗum noon taki de ɓe mbaɗi ɗum tan ko weɓdande rewɓe janngorooji mumen ɗi nganndanɗaa hoore ma jombaani, ɓe mbaawa yaha hakkunde ɗo Louga, ɓe mbaɗoya ɗum toon. Siko tawi ɓe dañi occasion waɗde ɗum e nder Daara, ɓe fondu tan ko beɓgol. Ɗum taki Daara fof presque ɓe njalti, ɓe ndariima, ɓe mbaɗi dépisté gila naane fa jooni mbiɗen heen. Heddiiɓe ɓeen heɓe mbaɗa planification familiale, parce que planification familiale woni ko debbo mo nganndanɗaa hoore ma haɗa nefa, jibinirgol ma hogol ɓahli, pour aan a hoore ma mbaawa woɗɗotin jibinirgol ma, woni hadde ma yoor, ɗum il faut aan a hoore ma mbaɗa planification familiale, parce que ɗum wallat ma. Sabu debbo siko tawi aan a hoore ma haɗa nefa, a wawata ligga liggey mo poɗɗa ligga. Siko tawi aan a hoore ma haɗa nefa, hannde cellal ma accat wood. Ɗum taki noon, hono wiyetee, mbiɗen ngondi e médecin chef amen, vraiment, docteur Ndiaye, neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma ko neɗɗo moƴƴo. Gila ñande naati Daara fa arte hannde, Daara ko avancement rek, centre de santé min jeeyi heen, vraiment. Mbiɗen jetta Allah, mbiɗen ɗum jetta, mbiɗen jetta Fallabo en, mbiɗen jetta équipe cadre. Kala mo nganndanɗaa hoore ma haɗa équipe cadre, vraiment mbiɗen ɗumen jetta. Mbiɗen jetta en tant que aussi bajjeno gox, mbiɗen jetta Dabala o mo nganndanɗaa hoore ma, kam woni responsable amen, kam woni présidente amen. Homo dari darnde nde nganndanɗaa hoore ma ko darnde yonde, kam ngal équipe omo wondi.
Sabu neɗɗo, si ko tawi aan a alaa responsable mo nganndanɗaa hoore ma haɗum moti, foddu liggey ma waɗat sooke. Ɗum taki gila ñande min ngondi e mum, vraiment mbiɗen, on woni présidente amen, homo amen holla ɗo min ndewata. Homo amen holla ɗo min ndewata e ko min njahata. Vraiment Dabakh mbiɗen ma njetta, mbiɗen ma mbaɗa sargal aan ɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma kamin ngoni ɗo. Kono nag ɗum woni ko nganndanɗaa hoore ma, sabu ko heewi heen Daba layi ɗum. Ko heewi heen ko nganndanɗaa hoore ma hen ɗo waɗe dal au niveau de centre de santé. Vraiment Dabakh ko min dari kama équipe mum o mo nganndanɗaa hoore ma kam ko woni. Kono nag vraiment minen hannde dal mbiɗen ɗo hannde mbiɗen a jam, mbiɗen ngondi e malatoɓe amen vraiment gooto mo en fof garɗo ɗo haɗa waɗe orienté hoɗo poɗɗa ronde. Tawi ko dépistage cancer du col, haɗa anndi ɗo poɗɗa ronde. Si ko tawi ɓe mbaɗma orienté, tawi ko aussi ko planification familiale, ɓe ma mbaɗ orienté ɗo ɗo poɗɗa ronde. Ko noon ɗum dal woni ɗo hannde ñalaande hannde nde.
Bismillah.
Assalamu aleykum, انتم البيضاء. نسلم عليكم. نسلم على Dabakh, le président Aïda هون، قالوا أنه bàjjan gox هي مقدمتنا وقدام الزين وقتك يلا ماشي، ودكتورنا لهون معاوننا ووسعنا. ناس ورجات وعدلت ذاك الدواء، ما يقد حد يقيس دشرة أخرى يعدلها. جاونا نين هون وعدلوها، ناس ور قاعدين هون وعدلناها الدواء، ناس ور عدلوا الدواء. الآليات عدلوهم، يالطي يعدلوهم. وفر والتركة وذاك فر يعدل عدلوه. مرحبا بكم وني بكم. داودة، man la Safiatou Sy.
Jigéen ñëpp ñëw nañ, Fata toujours.
Jigéen ñëpp ñëw nañ.
Vous êtes hôpital.
Waaw, jigéen ñëpp ñëw nañ hôpital. Ñu ngi sant di gërëm suñ président Dabakh, ndax yaatal na, xale la waaye yaatal na. Képp lépp li mu war a def mi ngi koy def ci bàjjenu gox yi. Lépp lu ci war, lu ci sooxe, ci ñeneen ñi la sooxe, waaye sooxewut ci Dabakh. Wax dëgg Yàlla, sa docteur bi fi ñëwit moom it, macha Allah, soppi na hôpital bi. Macha Allah, soppi na hôpital bi bu baax. Ñu ngi sant di gërëm daal. Kontaan nañ daal.
Aussi responsable nga fii ci diwaan Daara, ala kulli haal jox la kàddu gi. Bismillah.
Waaw, merci Daouda. Man de presque jërutoon sax may wax kon, parce que bu sama présidente waxee rek, mel na ni wax na. Xanaa ñu ñaan ci Yàlla, julli ci yonent bi rek. Du rafetlu journée bi nga xam ne Yàlla moo dogal ñu jagleel nu ko. Chaque année ñu war koo feete. Ñu di ci sant Abdou Ndiaye, chef de district bi, suñu Fat Labo, ndax dañoo yaatal, ubbil ñu pour ñu mën a dugg ci hôpital bi ànd ak ñoom di ci yëngatu. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla rek, lépp luñ fi faj rek, Yàlla na Yàlla dàq jàngoro ji. Di sant nag président Dabakh, man maa topp ci moom, mais dara umpu ma. Lépp lu muy dugg suba ba jant dina ma woo, waxtaan ceeg man. Te su ko neexoon nag mu ne comme man maay présidente bi, maay dogal rek, bu dara xewee rek ma woo leen ne leen dara xew na, pare naa ci. Mais lépp lu muy def daf may woo, waxtaan ceeg man. Léeg-léeg sax mu am loo xam ne lii da ko war a def, mu defi ma ko, mu jox ma ko. Barki démb rek bi ñu ko wooyee rajo, mu war a def benn émission, daf ne ma tey yow yaay dem. Man maa dem rajo def émission boobu. Te su ko neexoon loolu lépp ko ci fekk. Kon ñu di ko sant, di ñaanal jigéen ñi ñu ànd ak nag, nga xam ne suñ ne jóg leen ñu jóg, suñ ne guddi na guddi na, buñ ne bëccëg bëccëg na. Di rafetlu jataay yi, di ci profité waale, di sant honorable Anié Mbengue, parce que jàppale nañu ci journée bi, yónnee nu fi benn enveloppe, yónnee ko sage-femme pour ñu dimbali ko ci journée bi. Te vraiment yëgaluñ ko ko woon sax, mais bi ma wooyee mu ne comme Daara laa dëkk, te responsable laa fi, député laa, lépp luy organisme bi daal dama cee war a def sama loxo. Yónnee ma benn enveloppe, man ak Bass Dioum, ñu jébbal leen ko pour jàppale leen ci organisation bi. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm ak di sant autorité yëpp, di woo autorité yëpp, na ñëpp ñëw jàpp si hôpital bi ndax mu mën a dox. Loolu daal laa ci amoon lu may wax, Daouda. Kàddu gi sax gudd na, mënoon naa ñàkk, parce que sama présidente wax na ba pare.
Dëgg la.
Presque jaratu ko.
Dëgg la.
Merci Daouda.
Jërëjëf. Nga wax sa tur, sant rek, après nga ñëw ñu ci noo gisee seen journée bi.
Man maay Ami Ndaw.
Ami Ndaw.
Bàjjenu gox ci Bokk Jom. Fi ñuy comment bàyyee rek fi laay commencé, ndax yëf yi moom wax nañ ko ba pare, affaire moom dafa frenk laay ba pare.
Couleur bi raxul ci biir.
Ndax journée bi moom, ci bu Daba waxee ak say, waruma ci sax a wax.
Dëgg la.
Dama leen di sant di gërëm, di Sant Daba mi suñu présidente, di sant Gira Mbengue mi. Moom lu ñu nekk ñu ne suba suñ xëyee dañ ko wax seeni morom, ndax mënoon nañoo def te duñ yëg wala ñuy wax te duñ yëg, mais defuñu loolu. Ñoo ngi kontaan ci loolu, di leen ci sant, ndax affaire bi moom ñun ñëpp a ko bokk, mais mënoon nañ koo féetewoo, mais defuñu loolu. Di leen sant, di sant waa hôpital, di sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di remercier, di kontaan nag ci bés bii, di sant nag suñu docteur bu ñaawul bi nekk fi, yaatal mbir mi nag, ñu defar di ñu jàppale. Di sant Aniye Mbengue ngir suñu doom, seetaanuñu ci bés bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di la sant yow mii Daouda, sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn, wasalaam.
Jërëjëf. Andu wo ko ɓeyduɗa heen a journée 8 mars o e ko mbaɗɗon ko ɗo, inchallah.
Wona mbiɗen heen ɗum welto, sabu ko ɗum weltaare mawnde. Ɗum so ka sohli ɗum mbiɗa njaha ɗo, ɗum ko ɗum njaha Touba. Min jooɗiima noon ko Allah addani min ɗum. Miɗen heen noon njetta docteur, miɗen heen njetta Dabala mo nganndanɗaa o kam woni gardiiɗo min. Alaa kumpini min. Kala ko kewi kam minen ardi. Miɗen ɗum njetta. Minen njetta ɓe ɓe nganndanɗaa so min tawi ɗumen e galleeji mumen he, kala ko min cohli mumen ɓe mbaɗana min ɗum. Eyi, a jaaraama.
Voilà. Jalia, ma après ñu mujjee say. Yow itam, ngarna men tan journée mon 8 mars o, n'est-ce pas, holno njiiruɗaa ɗum e golle ɗe bajjen ko dari e nder journée he?
Daouda Ba, caggal salmindema e yettudema, weltode question o mo mbaɗɗa mi posé journée 8 mars he. Mi salmini denndaangal rewɓe ɓe fottirɓe ɗo. Haa teeŋti noon e présidente amen Dabala. Daba mi salmini ɗum kam e denndaangal bajjen goxuuji ɓe fottirɓe ɗo. Mi salmini ɗum, mi weltiima mum kadi. Sabu komo min dogana jamma e ñalawma pour yoltude hujjaaji amen. Wadde noon min mbaawa waɗ so wonaa yettude on. Min njetti docteur amen, docteur Ndiaye. Docteur Ndiaye yahaani hay gooto wurtini. Sabu miijo ngo fof ko kam e Dabala. 8 mars o, miɗen mbaawno waɗ goɗɗum, kono ko ɓayde koye santé min ndilla, min mbi wadde jooni yo min ngartir ɗum e nder hôpital he. Min nodda rewɓe ɓe e sukaaɓe ɓe pour ɓe mbaɗa dépistage col de l'utérus, sabu heɓe nganndi on janngaro ɓuri o han fof ha heew. Min mbi wadde yo ɓe mbaɗ dépistage e planning familial, sabu yimɓe fof heɓe nganndi sukaaɓe ɓe ni ene planning o, ene jibingol ɓattondirngol ngol tampiniri. Haa ɗum tagi noon min mbi minen min cuɓi han ko waɗde dépistage e planning familial. E miɗen njetta noon rewɓe ɓe, sabu ɓe ngari e keewal. Machallah, ɓenɗe ɗe fof ɓe ngardi. Haade ɗum ar, tawi Dabala weeɓi min fayida yo min mbaɗ sensibilisé yimɓe ɓe. Min mbi he nder leeɗe he, leegal fof meeɗa fayida yo waɗ sensibilisé yimɓe mum. Min mbaɗi sensibilisé CMS rewɓe ɓe e sukaaɓe rewɓe fotɓe waɗ planning. E machallah, ɓe ngari e keewal. Docteur ɓe tiiɗniima no feewi. Wadde noon min mbeltiima e journée o. Yo Allah jaggiran en, jaggirana juulɓe kala. Machallah.
Jërëjëf Dialia, madame Ba, ñu ngi lay sant la gërëm baax a baax. Waa Buri, Buri Niang, madame Ba, ñu ngi lay sant la gërëm. Itam wax ñu vraiment naka ngeen gisee journée 8 mars bi en tant que bàjjenu gox, mais aussi en tant que liggéeykat fii ci hôpital bu ci santé bu Daara.
Waaw, asalaamaaleykum. Daouda, maa ngi lay nuyu, di jox sa wàccuwaay. Di kontaan ci journée bi. Nañ koy féete ay ati ati at, ñu fekkee ko ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, gis nañ mobilisation bi. Ñu ngi sensibiliser, ñu ngi def PF bi ci biir, ñu ngi def dépistage. Ñoo ngi sant Yàlla. Mboolem mi ñëw na tey, suñu bàjjeni gox yi. Ñoo ngi sant Fatou Labo, présidente Dabalax. Ñu ngi ko sant ñun ñëpp ak mboolem ñi fi tey, suñu naataangoo yi. Vraiment kontaan nañ ci bés bi, rafetlu nañ ko, yal nañ ko féete ay 8 mars, ay ati ati at. Ñu fekk ko barke Yonent bi. Sant suñu médecin chef, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may réussite totale. Di sant suñu maîtresse sage-femme Binta Mané, suñu coordonnatrice SR Fat Labo. Kontaan nañ, merci.
En tant que liggéeykat hôpital, gis nga ni ñu santee sa docteur bi, loolu aussi lan la def ci yow?
Ah, vraiment docteur tamit ñoo ngi koy sant bu baax. Am na taxawaay ci ñun. Ah, safoo nañu, jox nañu cër, jox nañu sunu gëdd. Ñu ñuy nemmeeku, ñu ñuy xool vraiment. Waaw, yaa ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, mention spéciale daal ak docteur Ndiaye. Merci.
Jërëjëf Boury, ñu ngi lay sant la gërëm baax a baax. Say Ndiaye, ñu ngi lay sant aussi di la gërëm. Nga ñëw ñu si li nga xam ne moo di 8 mars bi. Ensuite, bàjjen gox seen taxawaay am na solo.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp. Di Kontaan ci bis bi, yàlla nañ ko yàgg a feete, ndax wax dëgg Yàlla am cër la te cërale nañu ko. Nit nag ku ko yëg moo koy cëral, ku la yëgut la cëral. Kontaan nañ ci trop, ndax lii lu yàgg la. Yàlla na ba mujj ci suñu njaboot, barke si ndam. Di sant mboolem ñi ma ko bokkal ñëpp nag, waaw.
Ndax lii fas ngeen yéene continuer ko ci journée 8 mars yi ñëw yëpp?
Ah, ñaan nañ ko Yàlla de, ndax ñu nekk fii ci hôpital di fi liggéey lu yàgg la, te boobu ba léegi mi ngi dox. Ñaan Yàlla lii yàlla na continuer. Dañ koy doog a feetee wala bon man maa ngi koy doog a fekkee, yàlla nañ ko fekkee ati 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 at, yàlla na continuer.
Jërëjëf, ay ñu ngi lay sant la gërëm baax. Jërëjëf waay, merci beaucoup.